Ñi nga xam ni tey dañoo bëgg jiite football sénégalais bi, amatuñu baat, amatuñu kàddu ci football bi, ndax 12 at ñoo ngi nii wan nañu li ñu mën ak li ñu mënul. Gis nañ ni football local bi doxul. Sénégal ngay gis ay club amateur yu bokk ci Dakar, toute une saison entière mënuñu sax football 10 match yu mat, te loolu mënul nekk. Mënoo ne yow da ngay football, nga doon ab football professionnel, footballeur professionnel ba pare mënoo di loolu. Ñëpp d'accord nañ ci, ànd nañ ci ni minimum faa nga football 30 match, te loolu amul ci football Sénégal. Donc mënuñoo gëm ni que tey football moo ngi dox comme ñoom niñ koy waxee. Te seetlu nañ ni ñoom ci ab rapport bu ñu bind ne lii mooy seen bilan, amul lenn lu ñu mënul bàkkoo lu dul di wax naa ni que ci 15 at yi ñu mujj na Teungueth FC ak li ñuy woowee Génération Foot génn nañ, ak Jaraaf Safula génn nañ bokk ci ay compétition internationale. Ñun nag ñu gis ni que loolu yabeel weesuwul lool, ndaxte boo xoolee ci football Sénégal, nga gis ni fii nga xam ni mooy capitale bi, équipe yi nga xam ni dañoo bokk ci capitale bu ñu waree football dañuy génn sax région wu Dakar pour mën a am terrain bu ñu footballee. Stade Demba Diop lañ fi amoon, ab tool la mujjee doon, ay jaana fay génn. Stade Léopold Sédar Senghor kenn mënatu faa dem. Sénégal ñaari Coupe du monde ñàkk na ko ci ère Augustin Senghor, ñàkk dem participer ci ñaari Coupe du monde, ñàkk dem participer ci ñaari Coupe d'Afrique. Te ñaari yoon Sénégal dem na ci ay Coupe d'Afrique, premier tour sax mënu faa génn. Donc tey mënuñoo gëm ni que waa fédération war nañoo bàkkoo ci Sénégal li mu naan ni que campagne bii mujj Sénégal dem na final, ndaxte boo xoolee ci juróom-ñaari participation Sénégal, benn boobu rek la ci mën a bàkkoo, benn quart de finale la fi dem ak bii. Donc loolu lañ gis ni que Sénégal waruñoo mën a natt performance fédération bi ci Augustin Senghor li mu naan le bilan de notre équipe nationale A. Loolu mënuñu ko nangu, xel nanguwul loolu. Ci beneen an ñu gis ni que tey Sénégal terrain bu ñu homologué sax amul ci biir Sénégal. Ngay xool dëkk yi ñu wër yëpp, dëkk yi ñu wër yëpp ba Mauritanie bi nga xam ne mu mujjee judd ci football, tey am nañ juróomi stade, ñeenti stade safula yoo xam ni homologué nañ ko. Sénégal bi muy nekk ci football di ci def ay performance boobu, Mauritanie xamuñu woon sax lan mooy football, lan mooy bal. Donc suñu dellu ginnaaw bi dafa leer nañ lu jëm ci affaire stade, li nga xam ni moom moo jëm ci lu jëm ci ay stade, li nga xam ni moo jëm ci politique de bonne gouvernance. Politique de bonne gouvernance dafa amul ci Fédération sénégalaise de football. Ñun gis nañ ni tey fédération daf di ay nit yoo xam ni dañoo dajaloo di nga xam ni mooy deretu askan bi Sénégal bi nga xam ne suñuy lempo yi nga xam ne ñun ñoo ko fay Sénégal, waa fédération bi loolu la ñuy jël di ci muucu, di ci dund. Te boo xoolee, boo delluwee ci ginnaaw, kenn ci ñoom existé wul woon avant football sénégalais bi. Wàllum finance, ñu exploité tuuti dernier rapport financier bi nga xam ne Fédération sénégalaise de football moom moo ko génnee. Li ñuy wax ay kàddu Fédération sénégalaise de football la. Fédération sénégalaise de football, ñoom Augustin Senghor ñoo génne benn rapport financier. Ci rapport financier bi dañ leen ci ñoom jot nañ ci ay koppar lu tolloog 14 milliards. Ñu ne ci 14 milliards yooyu noonu, CAF daf cee indi wàllam, mooy ci ab programme bu ñuy tuddee FIFA Forward ak li nga xam ni moo ñu yóbbu ci Coupe d'Afrique bi, moo ñu yóbboon ci Coupe du monde bi. Recette yooyu ak li nga xam ni CAF jox nañ ci ak suñuy lempo yi nga xam ni état bi dugal, loolu yëpp dafa toll ci ay 14 milliards. Ñu gis ne que ci 14 milliards yooyu noonu, ñoom Augustin Senghor ci seen rapport bi nga xam ni moom la ñu génnee 2021, rapport prévisionnel, mooy lii ñëw ci at li ñu war a def ci atum 2021 bi, ñoom ñoo ne ci rapport boobu dinañ génne lu tolloog 2 milliards ci ay investissement, ci ay projet, ci ay programme pour le développement du football sénégalais. Tey 7 weer après ñoom bi ñu waxee loolu, ñu gis ni que tey fédération amul lenn lenn lu mu mënul, lu mu mën a bàkkoo lu dul defar nañ terrain synthétique bu stade Maniang Soumaré ci 2 milliards. Stade Maniang Soumaré rek lañ ñu wax, on nous parle d'un investissement bu tolloog 125 milliards, xaw ma 175 milliards ci 2 milliards yooyu. Ñu waxoon ñu ni que stade Demba Diop dinañ ko defaraat, ci 2 milliards yooyu la bokk. Ba léegi gisuñu ko. Bërki démb daal laa gis ay vidéo ci internet bi, ñu gis ni que ñaari ndaraan dugg nañ biir stade Demba Diop di jël ñax yi di ko buddi. Maanaam xam nañ ni que Sénégal dara baaxu fi lu jëm ci infrastructure. Te ñoom ñoo nañu woon ni que ci rapport bii nii que dinañ defaraat stade yi, que dinañ développer le football féminin. Gisuñu dara.